Woon mu agsi fii 11h ba ñu demee nag ba 13h.
Asalaamaaleykum.
Voilà, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam sénégalais yi. Tout d'abord di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi. Buñ fa jógee dañuy nuyu journalistes yi, parce que yéen kenn du yéen. Avant tout d'abord dañ leen gërëm, di leen ñaanal, di leen féliciter. Buñ fa jógee damay nuyu sama soxna en tant chaque grand homme y a un grand dame. Su ma fa jógee damay nuyu sama ménageur Pape Fodé Wade, président de l'ASC Jalooré. Di wax tey li taw li waral fii suñu teewaay, dañuy gën a santaat Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm nag le président Macky Sall. Ñun ay jàmbaaru président Macky Sall lañ. Di wan ne fii lu woon suñu teewaay mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Pape Malick Ndour convoqué woon nañ ko bii passé, ñibbi woon na këram. Tey Yàlla dimbaliwaat nañu ba ñibbiwaat na këram. Di wax ne dañuy gërëm le président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, parce que réew jàmm lañ ci soxla. Parce que tey waa Pastef buñ sañoon ñu téye Pape Malick Ndour, buñ sañoon ak seen autorités yi ñoom ñëpp, tey Pape Malick Ndour dañ koy téye. Mais damay yaakaar ne Sénégal ministre bu liggéey ba jeex dañ ko war a jox cër. Kenn du ne ministre kenn du ko téye. War a balaa ñuy téye ministre war nañ ko yóbbu xool fan lañ ko war a mën a àttee, dañ ko war a téye, waruñu ko war a téye. Mais mënoo ñëw tey fekk koo xam tey dafa liggéey Sénégal, tey nga ñëw ne da nga koy toroxal. Di wax ne sénégalais nañ bàyyi xel Pape Malick Ndour, yal na ko Yàlla defal jàmm, lii yàlla na ko jik. Depuis tey suba tey ñii fii lañ nekk si naaj bu tàng bi. Buñ fi jógee incha Allah dañuy dem taxawaat suñu frère Badara Gadiaga, di ñaanal tey victoire bi ñu am ci Pape Malick Ndour, yàlla nañu ko may ci Badara Gadiaga. Li may wax waa Pastef rek, Jomaay mooy Macky, Macky mooy Jomaay. Suñ ko bañee war ñu koy dégg. Dama ne Pape Malick Ndour bii passé boo ko xoolee 22 heures ñu libéré ko mu ñibbi këram. Tey ñu libéré waat ko mu ñibbi këram. Macky mooy Jomaay, Jomaay mooy Macky. Dama ne réew jàmm lañ ci soxla.
Mais loolu sa kàddu yooyu ndax du semer doute ci esprit?
Non, amul doute.
Parce que yàgg nañ di naan Diomaye mooy war seen projet, tey ngay wax lii ndax du nekk ab information.
Non, ma ne Dama ne la Jomaay Macky, Macky Jomaay. Dama ne réew jàmm lañ ci soxla. Tey boo xoolee suñu autorités yi dañ sonn, tribunal bi dañ sonn, policiers yi dañ sonn, gendarme yi dañ sonn. Mënoo ñëw ci réew chaque jour ci finna, chaque jour réew mënuñu ko dal ci finna. Dama ne la Jomaay, Jomaay mooy Macky, Macky Jomaay. Waaw, bu baax. Am na loo xam kenn du ko fekkee. Am na ñoo xam seen xol yee ngi dagg, seen xol yee ngi xat, mënuñu fekkee loolu. Parce que président Diomaye, képp ko nga ne bul wax ak président Macky Sall, noonu la koy wutal. Te président de la République da nga war a wax ak un ancien président, jàmm santeeg moom. Président Macky Sall conseil ko ne ko fii ngay jaar, fii ngay teg ko teg sa tànk. Bu amee lu mu ko war a jàppale, mu jàppale ko. Mais am na kaddu yoo xam ne buñ ko jógee, président Macky Sall am na droit à chaque fois téye loxoom ci Sénégal. Te Macky nee woon na jam ñaajo, maa ngi toog ci biir salle bi, nee na réew mi képp ku ko mën di jël, boo ko woowee pour mu gunge la, dina la gunge. Macky Sall laa bëgg Sénégal. Buñ fàtte ne ba tey Macky doxal, déggoo ma de. Waa Pastef, ma ne waa Pastef, dama ne la Macky doxal.
Mais Kàddu yi tamit lu foo ko tege yow?
Déggoo. Ah, mais teg ko fu wóor rek. Diomaye dafa mën a toog te du wax ak Macky. Diomaye dafa war a jàmmat sant ak président Macky Sall. Ndaw la, suba dafa am leneen lu mu bëggaat, dafa war a waxtaan ak président Macky Sall, président Macky Sall dimbali ko, gunge ko. Comprendre la? Dama ne la Diomaye, dama ne Diomaye doxal. Man li ma leen wax rek, man kenn mënu ma tere wax, yéen concentré woon ci man.
D'accord, léegi yow yan kàddu ngay lancé Pape Malick Ndour, moom nga xamante ni dafa woote woon gatsa gatsa dide, muy def gatsa gatsa dide ci li nga xamante ni moom moo jëm économie.
Non mais.
Xaaral, muy def gatsa gatsa dide ci li nga xamante ni moom moo di wàllu économie ci rapport yeeg yooyu, amuñu fu ñu ko jaar. Démb keroog mu def benn communication boo xamante ni jàpp nañu dafa appel à un coup d'état ba tey jii mu dugal ko
Non yow Non, yaa jàpp ne dafa woote gatsa gatsa dide rek. Mais li mu woote boo ko jàngatee ak fi Sénégal toll.
Mooy lan?
Wootewul gatsa gatsa dide. Sénégal fi mu toll nii ñëpp dañoo sonn. Barki démb yaa ngi naan Pape Malick Ndour, barki démb le premier ministre woote, le 8 le premier ministre woote. Est-ce que actuellement l'heure actuelle xool nga ndeysaan tribunal bi ni ñu sonnee, suñu autorités yi ni ñu sonnee, gendarmerie ni ñu sonnee, civil yi ni ñu sonnee tey? Est-ce que l'heure actuelle heure politique la? Du heure politique de. Sénégal actuel heure l'actuelle ñun ñi xiif nañ, sonn nañ, dara doxul. Ah kon gars yi maa leen gërëm yéen ñëpp. Di leen wax ne man Gaynde Macky, man Sénégal kenn mënu ma tere wax.
Non.
Kuy romb si mbedd mi nag doo ma tere wax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci Gaynde Macky. Ñu jël
Voilà, mu nekkoon Gaynde Macky doon joxe appréciation par rapport ak
bu APR, mu di Bokar Diong bu Alliance pour République, nekk jege ñaale Pape Malick Ndour. Monsieur Diong, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di.
Di leen gërëm. Di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay, ci condition yi ngeen di liggéeyee, ci naaj bi ngeen nekk depuis boobu ba léegi ngeen nekk ci naaj bi. Donc loolu ñu ngi leen di ci gërëm, di leen sant.
La naka ngeen jëlee si biir tey jii, lan ngeen
Waaw, li ñu jëlee ci biir bànneex la d'abord. Parce que sunu camarade Pape Malick Ndour génn na ñibbi ànd ak maître Omar Youm ci oto maître Omar Youm, ñu saafanteeg moom, mu wax ñu ne bàyyi nañ ko, mi ngi dem. Maa ngi koy tooñ sax ne ko war nañoo mën a dem naani ataaya. Du tee nag dañuy am le triomphe très modeste, parce que bii mooy ñetti yoon ci weeru octobre bi ñuy woo Pape Malick Ndour, di ko bàyyi, di ko woo, di ko bàyyi, di ko woo, di ko bàyyi. Oote bii nag dafa doon oote bu doy waar. Parce que li ci doyoon waar mooy dañ ko woo aljuma ci guddi ba ay 22 heures ñu bàyyi ko mu ñibbi, ñu ne toppewuñu ko dara, toppewuñu ko benn charge. Ba démb ci ngoon ñu woo ñu ne ñu kat woowaat nañ ko. Donc ñëpp jaaxle, ñu nelawuñu. Mais ni mu mujjee tey, ñu jàpp ni xëy na nag bi yoon lay dàkk. Bii mooy dernière fois ñu koy woo di ko laaj ci wàllu benn dossier bu munte doon, surtout ci dossier yi nga xamante ne amul dara lum ci taxee, amul dara lu nga xam ne mën nañ ko teg daan ci kawam. Parce que dafa génn ñu ne ko amuloo benn charge bu la topp. Kooku aljuma loolu lañ ko defoon. Keroog itamit bi ñu ko woowee ci dossier bi nga xam ne du ma tudd sax dossier turu ki nga xam ne moo ko palentoon te koo xam ne xamu ko xamaanu ko tamit, dañ ko bàyyi woon ne amul dara lu ñu lay toppee.
Convocation bi tey ci ban dossier la?
Toujours ci propos yi mu teniroon ci meeting bi nga xamante ne, ci marche bi nga xamante ne moo jëmoon ci wàllu Farba Ngom. Waaw, ci loolu lañ ko ooyee.
Tey jii ñu bëggoon a ñëwaat parce que la dernière fois ba mu ñëwee dañuy gis ne dañoo jotoon ay écho, ay rumeur, ñu ne dañ ko téye en garde à vue. Est-ce que mën nga revenir à ci situation boobu?
Waaw, la dernière fois li fi amoon mooy aljuma, comme bépp jullit mu dem di julli ji juma. Bi mu demee julli juma, eggul sax ci këram, fi mu génne di julli juma foofu lañ ko kare ne ko convocation taral ay 2 heures et quelques, 3 heures mooy ne ko 4 heures na la fekk section de recherche. Intimidation nag daf fi am, parce que nga xëy yeewu di gis ay auto gendarmerie di taxaw sa kër, loolu dafa neexul. Démb itamit kasaali ko noonu noonu bi ñu ko joxee convocation, foofu la ñu gaare seen ay oto di ko xool, di ko surveiller. Républicain la, dawul, du mës a daw, te wax dëgg Yàlla taxawaayu républicain lay mës a di taxaw.
Situation keroog bi kon garde à vue mosu woon a am.
Situation keroog bi garde à vue amu foon, parce que dafa ñëw ñu déglu ko, bi ñu ko dégloo ba pare ñu ne ko bon, c'est bon, mën nga dem. Te noonu la demee. D'ailleurs reer sax jotu ko foo def.
Mais monsieur, vous parlez de charge tout à l'heure. Ñu gis benn chroniqueur judiciaire bu mag mu wax ne amul benn instant, en aucun cas ñuy jël li nga xam ne mooy ay charge bi teg ko ci Pape Malick Ndour. Est-ce que charge yooyu loolu la nga ci xalaat? Parce que nee nañ mosuñu teg ci moom charge. Amadou Ba ak Ayib Daffé ñoo waxoon affaire lii la def ak laa la def.
Chroniqueur boobu lu mu wax moom la engagé. Ñun li ñu engagé mooy li mu wax affaire Pape Malick Ndour, mooy li nga xam ne daf ko wax ci li nga xamante ne mooy doxalinu nguur gi, métit métit bi sénégalais yi di dund. Mu rafet njort ni que ni sunu njiit mooy son excellence le président Macky Sall, l'ex président, moo war a mën a génnee nit ñi ci jafe-jafe boobu. Ñun loolu la ñu xam.
Kon am ngeen yaakaar ne du amati convocation bi que ñëw na ñetti yoon fii nii?
Dañu siy teey, moom lay wax léegi léegi, dañ ciy teey parce que ñii kenn xamul seeni mbir. Ku ñu woo aljuma ne la demal ñibbi, toppeewuñu la dara, gendarme yi woo ko laaj ko li mu waxoon, mu defaraat ko di dellu ci li nga xamante ne ñoom ñooñu nga xamante ne mooy le ministre Amadou Ba ak le président du groupe parlementaire bu coalition bi PASTEF, jël seen ay wax, déformer ay kàddoom, def ci ay interprétation yi nga xamante ni mooy ay interprétation tendancieuse, loo xamante ne ngeen baal ma ci kàddu gi, naafeq la gën a jegeel. Loolu ñoom la engagé. Mais boo dégloo vidéo yi di nga xam ni kii tuddul wàllu coup d'état, tuddul wàllu renversé, tuddul encore dara luy yee fitna wala lu koy def. Du nitu fitna, musul fekkee fu ñuy fitnaaye, te ñun xamuñu fitna.
Monsieur Diong, moom Pape Malick Ndour déposé woon na ñaari plainte contre Ayib Daffé ak Amadou Ba. Plainte yi fan la ñu mujj?
Plainte yi, li ñu waxoon ak li ñu jàpp ak li nga xam ne ñun moom lañ koy wax mooy na ko dindi, parce que gannaaw ay jàmm, ñun soxlawuñu fitna te moom itamit soxlawul fitna. Nguur gi, justice war nañu tal leneen lu dul ay politiciens yu nekk fii, ki naan yaa wax lii, ki naan waxoo lële. Ñu bàyyi leen ñoom ay li yéwén, am nañu lu ñu war a liggéey, ñu topp charge yi nga xam ne moom la leen nguur gi jox. Pape Malick aussi dem rejoindre liggéeyam parce que fonctionnaire la, plutôt que ñuy xëy di baagante ci brigade de recherche ak ci gendarmerie. Baal na leen xol bu sedd guuy, te ñu ni tamit ci loolu lañ koy ñaax, te jàpp naa ne bu soobee Yàlla tey ou suba di ngeen dégg ni retiré na plainte yi.
Kon mu mel ni ñibbi na këram sànq.
Ñibbi na këram, ñibbi na këram, ñibbi na këram. Merci beaucoup.
Jërëjëf gars yi, jërëjëf gars yi, kontaan nañu.
Voilà.
Yal na ñu libéré le honorable député Farba Ngom. Gars yi, kontaan nañ si yéen.